Auzu billahi mina shaytaani rajim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Ginnaaw bi ñu siyaaree ñëpp tey nuyu képp koo xam ne jot na ci suñu kàddu ci tënku wax ji, day mel ne waxtaan ci Serigne Saliou mu Serigne Abdou Lahad dana jafe ci waxtu woo xam ne des na ci mën a tënk ci lu ëpp ci ay mbiram ñu mën a waxtaane. Waaye ñaar yi nga xam ne daal mooy lu ëpp solo te mënut a ñàkk ci jaam bu ne, nga xam ne bokk na ci li tax wala bokk moom rek moo tax Yàlla suñ boroom indi ñu fi, te mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamukatu bi Yàlla la boo xam ni boo fekkee bala nga xam ni muy jaamoo Yàlla da ngay jàpp ni kii nit la koo xam ni maanaam xeeti jaamu Yàlla rek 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 moo taxoon suñ borom indi ko ci xeet yi mu koy defee. Waaye boo ko fekkee ci ak taalibe ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak ci gëm Sëriñ Tuubaa ak bëgg ko ci xeetu jaamu Yàlla googu itam da cee am xaas boo xam da ngay jàpp ni loolu rek mooy yitteem. Ci digganteem ak nit ñi itam ci ak jëflante gu rafet akuk lay biir akuk tab akuk yërmande akuk yëg ak yitte, loolu itam da ngay jàpp ni lim ci doxal da nga naan xëjut sax ci ak dundam. Ci jaamu Yàlla gi itam tënk bi ma la ci jox rek mooy lépp da koo tënk ci ak taalibe. Moom day mel ni daal ni Sëriñ Tuubaa bëggoon ab taalibe mel ni loolu la njëkk a yëg ci boppam, loolu la njëkk a jéemal boppam ba sax ci ba làgg ci. Nga xam ni boo koy adressé ci dara doon rek kii Sëriñ Abdou Lahad mooy waajuram, waaye da ngay wax ni kii taalibe Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa ngi, waaye bu jëfee ndigalam ci fonk jaamu Yàlla ak ci jàng Alxuraan. Moom ci tamit wax ju siiw daanaka mën naa ni ci ak ràññee, ci bi ñuy xam ba di ko ràññee ba bi ñu koy noppee gis, ni ñu koy waxee musta jëlal jàng 20 isib, 20 isib ci Alxuraan. Man nga ni ci ak te loolu it ak bëggam Sëriñ Tuubaa rek la, ndax ak Sëriñ Saliou mi ko yar nga xam ni Sëriñ Saliou moom day fekk day jël yarub Sëriñ Tuubaa copier ko, nga xam ni ku muy yar loolu lay def ci yow, ni Sëriñ Tuubaa bëgg ku ni mel loolu lay fexe nga mel. Xasida yi itam mënoon nga ni ab duruskat la, ndax nit la ko ni ci fonk xasida am na ci ay xasida yoo xam ni daawut xëy jëlal ko mukk. Lu mel ni Nooru Daarayni ci la bokk, lu mel ni Jaalibatul Maraaxib ci la, ak lu ak Matlabul Fawzayni. Yooyu moom mosu koo jëlal. Moom tam bokkoon na ci ab jukkeem la woon boo xam ne li muy xat-xat lépp. Te boo ko fekkee ci tool yi itam ni muy fonk liggéey da ngay jàpp ni kii tëlut a jàng Alxuraan, tëlut a jàng xasida, tëlul sax leneen, ngir da nga ko ciy fekkee positif boo xam ni ak yitte. Fi mu ne tey Tuubaa gi ñu nekk boo xoolee dana xëy dem mbaraan xool tool yi, bu dellusee buñ julee tëkkusaan mu gont dem njurul. Léeg-léegi sax ci nawet bi dina xëy dem mbaraan ci suba gi mu xëyaat mu ñëw xëy njurul, wëlbati ko bu ngoonee mu gontaat mbaraan gontaat njurul. Maanaam ci tool yi bu ñëwee itam machine bi ñuy jàpp dina ñëw comme seen ngay jàpp machine mu ñëw ne la nii lañ koy jàppee wala ni ñu koy defee. Bu rombee ba jàll gis tracé guñ jaar jàll, da ngay dégg mu ni mën naa dem ba mën naa dem sax ba yegg woola fi tolloog garab sàngam tracé ya fa nekk, kii bay nee ko machine am bi bu subaa nañ ko régler mu gën a génn ndax mbay mi daa des. Maanaam tey ni muy fonkee liggéey ak yëg gim ci am ak yitte ji da ngay yaakaar ne kii lii rek la xam. Loo jaxasoog moom ci loolu da ngay jàpp ne loolu la xam. Bu dee ci digganteem ak nit ñi itam, nit ñi am ci ñoom ak yëg ak cofeel ak yërmande, dawul sonal kenn, dawul sas kenn, te itam xeebul kenn, xeebalul kenn. Nga xam ni muy tuddi doom, Mu jaxasoog nit ñi ci te it loolu lépp nag mu boole ci fulla joo xam ni kenn mënut a jaxasoog moom ba gàllankoor ko ci wàllu digganteem ak boromam ak ci digganteem ak sëriñ bi. Kon daal li ñuy gàttalee tey tëj, dañuy wax rek ni moom li nga xam ne moo taxoon suñu borom indi ko fi, bu doon mission la boo xam ne mat na ci digganteem ak Yàlla ak yonent bi, ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, waaye mate ci diggante ñaari ay waajuram yoo xam ne muy Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Saalix mi nga xam ni Sëriñ Abdou daa mel ni dafa jël wàllam ak ab cëram ci moom, jël lépp jox Sëriñ Saaliw, ndax bi mu ko jox Sëriñ Saaliw ba noppi boole ko ay kàddu, xamal ko ni ko dafa am lu ma la yéene, ma bëgg ma boole la ak moom ngir nga amee ko ci moom. Ni ko nag loolu boo demee na nga xam ne lu jafe la, ndax moom boo demee mën na laa wan lu ne, mën na laa wan alali àdduna, mën na laa wan ab cër, mën na laa wan lu ne ngir téye yëfam, ngir téye baatinam. Waaye na nga fexe ba jot ci baatinam, te na nga ci jote jotin woo xam ni na doon loo jënd, waaye bu mu doon lu mu la may, ndax bu la ko mayee sañ na ko nanguwaat. Loolu Sëñ Abdou Lahad loolu la ko digaloon ci digganteem ak Sëñ Saaliw. Ba diir bi mu fi nekk yépp ci loolu la nekkoon. Moo waral dund gi mel ni lu gàtt, waaye day fekk ni li mu waroon a def ci 100 at, bu doon dafa dund 100 at, wala li mu waroon def ci 90 at, bu dee da ko dund ba mat, da ko tënk ci 60 at yi mu fi am. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ay ngërëm ak i leer te asuñ ci barkeem. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin.